الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، في الأيام الماضية كانت بروخان ملتقى كثير من الناس لإحياء ذكرى سيدة فاضلة هي جارة الله مريم بوسو رضي الله عنها. وتذكر الصالحين والصالحات أمر مشروع علمناه القرآن الكريم في كثير من آياته، ولكن تذكر الصالحين والصالحات ينبغي أن يكون الهدف منه بعد الدعاء لهم اقتفاء آثارهم والاعتبار بسيرتهم. فالله تعالى يقول: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ويقول للرسول صلى الله عليه وآله وسلم بعد تذكيره بعدد من الرسل: أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده. ومام جارة قدوة في علاقتها بربها، وفي علاقتها بشريك حياتها، وفي علاقتها بأولادها. وقد عبر عن ذلك الشيخ محمد البشير في منن الباقي القديم بقوله: وكانت الوالدة جارة الله مريم صالحة عفيفة دينة كثيرة الصلاة والصوم والصدقة، مستسلمة لربها، قائمة بواجبات دينها بينها وبين ربها وفيما بينها وبين الشيخ الإمام قرينها، وكانت تربي أولادها على المروءة والدين والطهارة، وكثيرا ما تحكي عليهم حكايات الصالحين. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. Mbokk yi, fan yi weesu nit ñépp ña nga jëmoon Poroxaan ngir dundal ak fàttaliku soxna su tedd di Soxna Jaara. Fàttaliku ñu baax ñi nag, ñi ciy góor ak ñi ci jigéen ñépp, lu jaadu la. Alxuraanul Karim xamal nanu ko ci béréb yu bari. Waaye nag li ñu war a jublu ci fàttaliku ñu baax ñooñi, ginnaaw bu nu leen ñaanalee, fàttaliku gi dañ leen ci ñaanal ba noppi nag am ci yeneen jublu. Yeneen jublu gi bu ñaan gi jàllee mooy di leen roy ak di jànge ci ñoom, jànge ci seenug dund. Yàlla loolu la wax, dafa wax ne xew-xew yi amoon ci yónnente yi, buñ koy nettali ci Alquran, nit ñi am xel dañ cee war a jànge, dañ cee war a jële ay bind. Mu wax ba tey moom Yàlla ci Alquran di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu mu ko tuddalee ay yonente yu bari, mu ne ko ñoo ñii ñooy ñi Yàlla jubal, kon na nga roy ci seenu njub. Kon ñu baax ñi buñ fi jaaree ba jàll, danoo war a di leen fàttaliku, waaye fàttaliku lañ cey war a jublu mooy ngir mën leen a roy, mën a jaar fañ jaaroon. Maam Jaara nag kuñ mën a roy la, royukaay la. Royukaay la ci digganteem ak boroomam, royukaay la ci digganteem ak boroom këram, royukaay la ci digganteem ak njabootam. Loolu Sëñ Basiiru mi ngi nu koy nettali ci Minanul Baaqil Qadiim, di wax ne Soxna Jaara ku am diine la woon, ku sàmm la woon. Sàmm mooy koo xam ne lépp lu muy def rek day seet ba mu wóor ko ne dëppoo nag la Yàlla bëgg, lépp lu mu am sikki sàkk rek mu sori ko. Ku bari woon lu muy julli la, ak lu muy woor, ak lu muy sarxe.
Ku bàyyee woon boppam boroomam la, ku daan def li ko war la ci diineem digganteem ak boroomam, daan def li ko war ci diineem digganteem ak boroom këram, te daana yar ak njabootam it, daana leen yar ci diine akuk sell akuk laab, daana leen nettali lu bari itam dundu ñu baax ñi ak seeni jëf ak seeni jikko. Kon loolu mooy firndeel ne yetti wàll yooyu yépp royukaay la ci digganteem ak boroomam, digganteem ak boroom këram, digganteem akuk njabootam. Royukaay la ci góor ñi, royukaay la ci jigéen ñi, royukaayu góor ñi la, royukaayu jigéen ñi la. Xëy na nag jigéen ñi mën nañ cee ëpp wàll. Yett yooyu nag ku ci roy Maam Jaara dana bokk ci ñi gën ci nit ñi. Yett yooyu ku fexe ba roy ci Maam Jaara dana bokk ci ñi gën ci nit ñi. Luy tee mu bokk ci ñi gën ci nit ñi, ndax koo xam ne sellal na digganteem ak boroomam, jaamu gam koy jaamu mu sellal ko, rafetal digganteem ak ki mu seqal àddina, bu dee góor muy soxnaam, bu dee jigéen muy boroom këram, rafetal itam yar bu mu yar ak njabootam. Loolu ku ko def du mën a ñàkk a bokk ci ñi gën, ndax jaamu Yàlla moom mooy li tax Yàlla sàkk nu. Ma wax ci Alquran ne nit ak jinne li tax ma sàkk leen mooy ñu jaamu ma rek. Rafetal diggante nit ak kim saqal àddina, muy borom këram wala muy soxnaam it, bokk na ci liy tax nit a gën. Bu dee góor, rafetal gu muy rafetal digganteem ak soxnaam bokk na ci liy tax mu gën, ndax yonent bi dafa wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay soxnaam, te man maa gën ci samay soxna. Kon loolu bokk na ci li tax moom mu gën ci nit ñi. Bu dee jigéen it, mu gërëm loo borom këram ci lu jaadu, mooy mu sàkku ngërëmul borom këram ci lu jaadu, mu am ngërëmul borom këram ci lu jaadu, loolu bokk na ci li koy may àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne jigéen ju faatu te yóbbaale ngërëmul borom këram day dugg àjjana. Bu dee njaboot gi it, yar leen day warugar wunu Yàlla teg, moo nu digal nu fegal sunu bopp sawara, fegal sunu njaboot itam sawara, te loolu ci ab yar lañ koy mën a defe. Donc ñaan Yàlla mu defal nu jàppandal ba nu mën a roy ci ñu baax ñi te jariñ nu itam ci ñoom. Nim ñuy jariñe ci ñoom itam mooy rek ñuy jaar fa nu jaaroon. Donc ñaan Yàlla mu defal ñu àddina ko àlaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, defal nu fan nu gudd ak wér ak mujj rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayyuha al-ixwatu almuminuun, inna man yaqtadi bi Maam Jaara fi hadihi almajalat althalatha yakunu min xiirati nnaas, wa kayfa la yakunu min xiirati nnaasi man yuxlisu fi ibadati rabbih wa yuxsinu muaasharata sharikati xayaatihi wa tarbiyata awlaadih. Fa ibadatullahi hiya gaayatu wujudina, wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liyacbuduun. Wa xusnu muaasharati rajuli zawjahu micyaaru alxayriya, xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Kama anna irdaa almar'ati zawjaha bilmacruf manaatu fawziha, ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalat aljanna. Amma tarbiyatu alawlaad fa hiya mas'uliyatun man yaqumu biha yakunu min annaajin Wa man yatahaawanu biha yakunu min al usaati al muznibin. Ya ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Waffaqana Allahu lil iqtidaai bi saalihina wa saalihaatina wa nafaana bihim wa bihin. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalihina min alxayrati allahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkum allah.